Aleykum wa rahmatullah. Beneen bi mooy, mbokk yi, xool leen ñoom ñi nga xamante nee nañ dañuy tere bracelet yi waa Pastef di takk. Wax naa ne du ma politicien te bokkuma ci benn parti. Sama giiru dund benn yoon laa ci mës a voté, te jàpp ma ne dina ñaaraat. Léegi yow nga ne da ngay tere nit ñi bracelet Pastef, te yow yaa ngi takkaayu say tànk, takk say loxo ba mu fees ak sa baat. Doo julli, doo woor, doo dem Màkka, doo joxe azaka. Yow am nga leen loo war a tere nit? Léeg-léeg sax ngay naan sàngara wala ngay tux yàmba, wala beneen bi mooy ngay agressé nit, ñaan ko, yelwaan ko, joxu la, ngay foqati li mu am. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Billaahi, moo tax bay bayal lu bon baaxul, fii lay mujje.